Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi tàmbalee samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom moom mi moom bindee fii, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ki Yàlla yónni, di ñaan julli googu law ba ci moom ak ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa daar ji yëpp, nuyub islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci silsila bi ñu nekkoon, te mooy waxtaane al wirdul maxuus. Te ñu nekkoon ci wird yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa jaar na ci lu njëkk mu jël maxuus. Ñoo ngi woon ci wirdul xaadir nga xam ne moom la njëkk a jël. Wax naa ci jotaay yu weesu ca ñam ko jëlee. Jële na ko ci baayam, jële na ko ci Askamara, jële na ko ci Cheikh Sidiya Baba, waaye jële na ko ci Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani mi nga xam ne mooy borom tarixa bi di tarixatul xaadir. Wax naa tamit sëñ bi diggam ak Mamour Anta Sali, lu tax mu di ko wooyee sëriñ, ndax dafa jële ci moom wird. Cheikh Sidi Baba tamit noonu. Kon tey damay ñëw ci xalaaqa bi dox ci diggante Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mi nga xam ne sëriñ bi jël na wirdam. Kon sëñ bi jël na wirdu wi ci Cheikh Abdul Xaadir directement, te loolu sax waxal na ko boppam. Da nga fekk sëñ bi di wax ne: yaqulu Ahmadul xaqiiru jidda at tubabiyu alxaadiru wirda. Nee na Ahmad bu xeebu mi lool tey ko jug Tuubaa te yor wirdu xaadir, nee na: alhamdulillahi ala kawni xadima li xadrati alqutbi almukarrami alkarim. Maa ngi sant Yàlla ci nekk gi ma nekk serviteuru xadara xutbu bu tedd bii, xutbu bu tedd bii tey ku ñu teral. Mu ne li sayxina musharrafil jilaani laa saala inda Allahi saardwaani. Xadara sunu sëriñ bii nga xam ne ku tedd la, sharif la, mooy ak Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, Yàlla bum dañ di borom ngërëm fa Yàlla. Mu ne askuruhu sukran yaduumu abada ala taalluqi li urwatil huda. Maa ngi sant Yàlla sant bu sax ci aju gi ma aju ci buumuk njub bi. Cheikh Abdul Xaadir Jilaani la ci jublu. Kon foofu dafay aju ci moom directement, sans intermédiaire. Ne bi urwati cheikh alladi, bi urwati cheikh alladi la atruku awraadahu maadaama xaqli yudriku. Ngoy naa ci buubu sëriñ bi nga xamee ne du ma bàyyi wirdam yi mukk li fekk sama xel bi mi ngi, sama xel mi ngi ànd ak man, sama conscience mi ngi ànd ak man. Lii nag maa ngi ko wax ama salaasa miatin wa xasra min baxdi alfin xultu daa fil jahri. Lii maa ngi ko wax ci atum 1210, mooy 1312, 1310 la Sëñ Tuubaa waxoon déclaration bi fii rajabil muazzami al maymuni fii watani Tuuba bila taxmini. Maa ngi ko wax ci weer rajab wu màgg wi, wu xéwale wi. Maa ngi ko waxee sama dëkk bii di Tuuba. Kon gis nga mi ngi noonu. Kon sëñ bi mi ngi noonu ba àgg ci naan: haza wa inni al yawma suuri daa'i lillahi rabban xaqa bisanaa'i wa bi huda al islaami diina wa sabil wa bi Muhammadin nabiyan wa rasul wa bi kitaabihi ul bayti dalil wa xiblatan li xayriha lastu amin wa bi xaqaidi sanusi sarif xaqaidan fi xaqi rabbina latif wa bi tariqati sharifi ljili tariqatan tamnau min tadlili. Di wax ne Bis ni ko tey daal gërëm na Yàlla, def ko muy boroom, te moom mooy ak tagg, def njubug lislaam bi muy diineem di yoonam, def yonent Muhammad muy ab yonentam di rasulam, jël alxuraan moom itam ak Kaaba ga def ko dalilam, def ko xiblaam, te du jeng jëm ci dul moom. Jël nag pas-pasu as imaamu Sanusi as Sharif mu def ko xaqida ci wàllu ci xaq suñu borom, waaye jël nag tarixatu sharifi bi tarixati sharif ji jël tarixa ki nga xam ne sharif la, sëtub yonent bi la, te mooy as Cheikh Abdou Khadir Jilaani. Nee na ma def ko tarixatan, muy sama tarixa wax tarixa bi nga xam ne moo may tere ak réer. Kon ma ngay tàgg Cheikh Abdou Khadir Jilaani naan ko yaa cheikhana, yow sunu sëriñ, yaa xawsana, yow sunu xawsu, yaa xutbuna, yow sunu xudu bi, yaa baax danaa, yow sunu lenn li, bal kullanaa, yow yaay sunu lépp sax, yaa xibbanaa, yaay sunu soppe, haa inna ni mubaahin laka, yëgal ne man kat maa ngi nii di jaayanteeg yow, wa xaadimun, te nekk sa kilee liggéeyal, laa taxrim nii fadlaka, bul ma xañ sa ngëneel. Kon gis nga foofu noonu la doon jëflanteeg Cheikh Abdou Khadir Jilaani. Kon jëlee na wird wi ci Cheikh Abdou Khadir Jilaani directement. Waaye tamit Sëñ Tuubaa am na fu mu waxaat ne bi mu nekkee ci géej gi, sunu boroom daa nangu mbooleem li mu yoroon te jaare ko ci Jibril. Wird yi mu yoroon yëpp sunu boroom da koo nangu ba noppi nag joxaat ko wirdu Xaadir bi waasiti nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Am na feneen fu mu wax tamit sunu borom da koo jox wirdu Xaadir ak wirdu Saasili ak wirdu Tijaan, waaye bi waasiti nag al awraadi arbaabil awraadi salaasa, nga xam ne ñoom ñetti sëriñ sos yëpp ci seen waasit la jotee loolu. Kon yaakaar naa loolu leer na. Kon Sëriñ Tuubaa nee na ci géej gi Jibril daa ñëw alayhi salaam rikk ci moom mboolem lu mu jële woon ci nit ñi ba desetul dara, mu jox ko wirdul Xaadir bi waasitati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye teewul sëriñ bi ci foofu maqaama boobu wala taxawaay boobu nga xam ne ci la jële woon wirdu Xaadir di ko liggéey, diggante boobu wala période boobu la Cheikh Abdou Khadir Jilaani doonoon sëriñam. Moo tax mu naan masaayixi Sayyidina al Jilaani wa Saadali Mahmoud Tijaani. Ñoom ñett ñi lay wax ne ñooy ay sëriñam. Li tax kenn ku ne sëriñ bi daa jël sa wird jëfandikoo ko. Kon sëriñ bi buy wax Cheikh Abdou Khadir Jilaani sëriñam la, mooy ci cadre jël na wirdu Xaadir ci moom. Kon ci cadre boobu la. Ba tey sëñ bi am na fu muy waxe ne yaa rabbana bi xurmatil jilaani judli fi daarini bi xufaani. Yow sama borom, maa ngi la ñaan ci barkeb Cheikh Abdou Khadir Jilaani nga may ma njëggal. Waaye teewul fu mu koy tudde mi ngi koy tagg. Boo demee ci xasiida ak yaa rabbana ilayka asku xaali bil Mustafa wa xamsati rijaali, da nga ko fekk sëñ bi di tudd Cheikh Abdou Khadir Jilaani, di ko kañ, di wax lu yéeme ci moom. Yaa rabbana ilayka asku xaali, yow sunu borom, yow rek laay jàmbatal sama aal, sama mbir, ci barke bi yonent bi ak juróomi ñi nga xam ne ñooy juróomi góor yàlla yi. Gis nga juróomi góor yàlla yooyu muy def tawasul ci ñoom ginnaaw yonent bi, Cheikh as Cheikh Abdul Xaadir as Cheikh Xawsil Xaadir Jilaani xaaisil xulumi wal xirfaani, moom la ci njëkk tudd. Juróomi góor yàlla yooyu nee na ko ci njëkk mooy sëriñ ba ki nga xam ne mooy xawsu, mooy kii xettali jamono, xawsu samaan, kii xam ne mooy kaju Jilaani. Cheikh Abdul Xaadir Jilaani moom nga xam ne alxaisil xulumi dafa làq xam-xam, xam-xamu sariya, waaye wal xirfaani dafa làq xam-xamu xam yàlla, xam-xamam zahir ak xam-xamu baatin moom la làq. Kon gis nga Sëriñ bi dafa jël wirdu Xaadir, waaye yemu ci, ma ngay tagg ak Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, yemu fa, ma ngay def tawasul ci moom. Gis nga ci silsilatul Xaadir yi da nga ko fekk mu di ko ci wax naan: sunu borom, maa ngi la ñaan ci barkeb al imaamul jiili xawsil wara waj'alni fawqa jiili. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb imaam bi nga xam ne mooy ak Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, nga xam ne mooy xawsil wara, mooy xawsul wara, mooy kii xettali mi ne fi, nang ma def man Sëñ Tuubaa ma kawe sama waaw. Waaye Sëñ Tuubaa yi mun foofu de, ma ngay liggéeyal ak Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani. Gis nga ca Alxuniyatu, muy téere boobu Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani defar, danga ca fekk am na ca partie boo xam ni Sëñ Tuubaa da koo jële ci wesar way ko. Moom la tuddee Safinatul Amaan lil xaa'ifiina lu jóge niiraan. Nga xam ne loolu sëñ Abdou Cheikh Abdou Xaadir Jilaani moo ko bindoon, muy wesar, mu indi 7 fan yi semaine bi, bis bu ne lañ war a julli ak guddi gu ne lañ war a julli. Loolu Sëñ Tuubaa da koo jël way ko, moo tàmbale ci hamdan liman bis salawaati amar musalliyan ala nabi xayri wara Muhammadin wal ali wa sahbi wa man tabahum ala ijtihaadi fi sunani. Wa baxdu fa alamu ya ixwaanu, fa alamu ya ixwaanu aanana ala alhudar rahmaanu. Ba àgg ci wax li tax mu defar way yooyu, ma nga naan: fa alamu wa baxdu fa alamu ya ixwaanu aanana ala alhudar rahmaanu bi anna rakatay mutihin zittibaahi xayrun min alfay rakatin zittibaahi zibtidaa. Nga xam ne ginnaaw ba mu sant Yàlla mi digle julli, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saabaam, mu ne yéen mbokk yi, xam leen ne Yàlla nañu Yàlla dimbali ci ak ñub. Ñaar rakkaa yu tege ci sunna moo gën 2000 rakkaa yu borom bi daal di def. Mu ne fal ittibaahu mazhibul jinaani wal ibtidaahu maslaku niraani. Tegu ci topp sunna mooy ngirum ajana, waaye topp bidaa mooy subuwaayu sawara. Mu ne min ajli saa nahattu kay abina baxda alladi xat sannahu nabiyana. Loolu moo tax nag ma jug ngir di leeral lenn ci li nga xam ne yonent bi moo ko sunnaal minan nawaafili bi laylin wa nahaar doonakum nisaamuhu bixsaar, naafila yi nga xam ne dafa am ci guddi yi ak ci bëccëg yi. Kon jàpp leen way woowu nag ci gàttal. Mu ne waaye nag xaraftuhu min faydi bahril jiili imaamina laa saara saatab jiili. Lii ma wax nag maa ngi ko tànkee ci mbaam mu laanok géejug Cheikh Abdou Khadre Jilaani mi nga xam ne mooy sunu imaam, Yàlla bu mu dañ di borom ak màggal. Kon gis nga safin amaan boobu nga xam ne mooy julli gi, Sëriñ Tuubaa mi ngi ko tànkee ci faydu géejug Cheikh Abdou Khadir Jilaani. Noonu la ko toppee indi sama ni julli bis bu jot. Ba mu àggee nag mu ne xat kamulat safinatul amaani masnuxatan min xonital jiili. Kon safinatul amaan bi mat na, waaye ñu ngi ko defaree nag ci xonitu bi nga xam ne mooy xonitu, ñu ngi ko jëlee ci xonitu bi nga xam ne moom la Cheikh Abdou Khadir Jilaani defaroon. Mu ne radiya anhu kulla hin rabbuna walil xiyaari muxlina damana. Kon suma gisaaxullah naa kulla xayrin kama asala bid'atan wa dayra. Kon ñu ngi noonu sëñ bi, gis nga kon ni mu indi ci téere boobu nga xam ne mooy Xunya, nga xam ne ci la jëlee wesar woowu. Way nga muy wax ci biir sax naan li annaha jaa bihi l jilaani min jaddihil mahi ne rahmaani. Li mu indi ci samit amaan nee na mi ngi ko jëlee ci Cheikh Abdou Khadre Jilaani, mu jëlee ko ci maam yonent bi, mu jëlee ko ci sunu borom. Kon mi ngi noonu, mu ngi ko jeexal nag di ñaan ci barkeb Cheikh Abdou Khadre Jilaani, ginnaaw ba mu ñaanee ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom samit amaan tur wi nuru tur wi maam képp koy jëfandikoo rek nga mucc ci sawara. Moo tax mu naan bi jaaxi sayyidil wara Muhammadin salla alayhi llahu tul abadi wa jaaxi cheikhina al imaamil jili radiyallahu anhu bi tabjili. Kon gis nga sëriñ bi mi ngi noonu, noonu mu ko Indi nga xam ne yëpp ay jëf la ak ay liggéey yu mu liggéeyal ak Cheikh Abdul Qadir Jilaani. Fu mu ko tuddee rek da ngay gis mu indi worma, indi ñaanal ko, kañ ko, tagal ko. Am na fu muy wax naan waxaala sayxuna al imaamul jiili laa saala saari saatab jiili. Sunu sëriñ fi nga xam ne mooy sunu imaam muy as Cheikh Abdul Qadir Jilaani nee na woon ne Yàlla bu mu dañ di borom ngërëm ak di borom màggal. Loolu mooy fi muy waxee naan inna tasawufa ala bunyaani arkaani mabnaahu ala samaani. Ba tey wax ne feneen ne ci maxaala ko ni naan xad na sa sayxuna sariful jiili laa saala saarinal wasab jiili. Li may wax nag sunu sëriñ bii di Cheikh Abdou Khadir Jilaani tey sërif yaxal na ko Yàlla moom dañ di borom ngërëm di boromu màggal. Kon gis nga sëriñ bi fi mu tuddee Cheikh Abdou Khadir Jilaani rek da nga gis mu ñaanal ko, wax ne sëriñam la, léeg-léeg mu wax ne imaamam la. Kon dana indi ne sërif la, dana indi ne mooy imaamam, waaye dana ko ñaanal ngërëm ak tedd ga. Kon waaye sëñ bi yëmul foofu sax, dem na ba wax ne liggéeyal na Cheikh Abdou Khadir Jilaani ci wirdam yii, liggéeyal ko ci tariixam bi ba Cheikh Abdou Khadir Jilaani gërëm ko. Loolu mooy minni ilayhi xidmatun qad laasamat rawduhu ila alqiyaami adumat udimat radiya anni sibtuhu aljilaani alayhi ridwaanu alladi ahlaani. Sëtub yonante bii nga xam ne mooy as Cheikh Abdul Xaadir Jilaani gërëm na ma, kon ngërëmal Yàlla mi ma kaweel Yàlla na nekk ca moom. Kon Sëriñ Tuubaa liggéeyal na Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ba làq ngërëmam. Waaye nag da nga gis mu naan lii xutta ma faaqa bihil jilaani alayhi ridwaanu alladi alaani. Loolu ñu bari ci murid yi nañ koy firee, xam naa bokkut ak li arab bi wax, li mu wax ci bayit bi. Ñu bari dañ ñaan suñu borom jox na ma lu kawe lam joxoon ak Cheikh Abdou Xaadir Jilaani. Waaye sëriñ bi fii moom li mu wax, suñu borom jox nga ma la Cheikh Abdou Xaadir Jilaani yoroon ba tax mu kawe, loolee jox nga ma ko. Ngërëmal Yàlla mi nga xamee nag moom a kaweel Yàlla nekk ci ak Cheikh Abdou Xaadir Jilaani. Loolu mooy lan? Mooy wirdu Xaadir wii sëriñ Abdou Xaadir Jilaani jële woon ci yonente bi sallallahu mu jóge ci boromam. Wirdu woowu suñ borom da koo joxaat yonente bi sallallahu alayhi mu joxaat ko sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Abdou Xaadir Jilaani joxal na ko boppam, ginnaaw bi nga xamee ne suñ borom yebal na Jibril mu ñëw rikki mboolem wirdu yi sëriñ Tuubaa yoroon ba noppi joxaat ko wirdul Xaadir. Waaye suñ borom it joxaat na wirdul Xaadir sëriñ Tuubaa bi waasitati arbaab yi nga xam ne borom wirdu yooyu. Yonent bi joxaat na ko wirdul Xaadir bi waasitati ak Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Kon ci maqaam boobee la sëñ bi wax ne la Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani yoroon ba tax mu kawe, loolee yow suñu borom jox nga ma ko, te loolu mooy wirdu woowu mu yoroon mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqsatan laa manaa man. Loola la sëñ bi wax ne suñu borom jox na ko. Kon niñ koy firee nag naan sëñ bi nee na suñu borom jox na ko lu kawe dam joxoon Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, waa xam naa dafa mel ni xam naa ne kon damaa déggul arab, waaye man de loolu laa dégg ci bayit bi, yow suñu borom jox nga ma la nga xamee ne moom la Cheikh Abdou Khadir Jilaani kawe woon, loolee jox nga ma ko. Kon mbokk yi, xam naa fii rek la ñuy yem di wax ne nag wirdu Xaadir mi ngi noonu, wirdu bu tedd la, wirdu bu barkeel la. Moom wirdu Xaadir képp ku ko soxoo di ko jëfandikoo faaw nga dee ale ak gëm Yàlla. Ba tey it dafay joxe koom moom wirdu Xaadir. Ñu xam ne wirdu bu sëñ bi fonkoon la te daan ko joxe, jox na ko maam Cerno, jox ko ndigal mu di ko joxe. Incha allah kon jotaay bi di ñëw nag danañ ñëw ci Sëriñ Tuubaa ak al wirdu saadili yi. Wasalaamu.